يا برزخ الأبرار، يا شيخنا يا مرشد الأخيار، شمس دجى يا برزخ الأبرار، Cheikh Tidiane. ملجأ الورى يا عارف الصمداني،
Cheikh Tidiane.
نور الهدى يا دافع الفجار، مفتاحنا يا خاتم الأسباق، من ورده يمطر الأنوار، Cheikh Tidiane. يا منيتي يا نجل القوم، من ورده يفرر الأخيار، يا منيتي يا نجل عاد القوم، من فيده تفيد الأسرار، يا منبع الفضل من الفتاح، باب الهدى يا منبع الأنوار، Cheikh Tidiane. قطب الورى يا أحمد التجاني، يا شمسنا يا ماهي الأوزار، قطب الورى يا أحمد التجاني، تجاني يا شمسنا يا ماهي الأوزار، دنينا قطب الورى يا
Ku sopp Seexu Tijaan defal ni ñu màgg.
تجاني يا شمسنا يا ماهي الأوزار، محمود نينا يا شيخنا يا مرشد الأخيار، يا شمس دجى يا برزخ الأبرار، نينا الورى يا مدد تجاني يا شمسنا
يا ماهي الأوزار.
محمود نينا ملجأ الورى يا عارف الصمداني، نور الهدى يا دافع الفجار، نينا قطب الورى يا أحمد تجاني، تجاني شمسنا يا محمود نينا مفتاحنا يا خاتم الأسباق، من ورده يمطر الأنوار، نينا قطب الورى يا أحمد تجاني، تجاني يا شمسنا
يا ماهي الأسرار.
محمود نينا يا منيتي يا نجلا بالقوم، من فيده تفيد الأسرار، نينا الورى يا أحمد تجاني، تجاني
يا ماهي الأسرار.
Suñu góor gi nee na xutbul wara ya Ahmad Tijaani, ya samsana ya maiyal xusaare, nee na xutbul wara ya Ahmad.
Ana soppe Seexu Tijaani.
Tijaani ya samsana ya maiyal Mamadou nee na faxrul wara ya seyxanal maktumi, ya xayra man yammama zawaay. Tijaani
Def leen ni ñu màggal Seexu Tijaan.
Mamadou.
نينا عاقس ورده ينال خيرا دنيا وأخرى مركز الأبرار. دنيا لولاك يا فرحتنا تجاني. محمود نينا عاقس ورده ينال خيرا دنيا وأخرى مركز الأبرار. دنيا لولاك يا فرحتنا تجاني. محمود نينا يا برفت لساقي السمعاني نخبة من يكرر أبتاري. نينا لولاك يا فرحتنا أمو مرم. محمود نينا قد فاز من أمسار في قصيقي شيخ تقي فاتح الكبار. لولاك يا فرحتنا تجاه همون مرم. محمود نينا كنز الأولى باب الرسول القوم من يردو يفرح الأخرار. لولاك يا فرحتنا تجاني تجاني في الطريق في محمود نينا لولاك يا فرحتنا محمود نينا لولاك يا فرحتنا محمود نينا لولاك يا فرحتنا شيخ تيجان لولاك يا فرحتنا محمود نينا لولاك يا فرحتنا suñu góor gi nee na lawlaaka yaa faraxatana suñu góor gi nee na lawlaaka yaa faraxatana Mamadou nee na lawlaaka yaa faraxatana suñu góor gi nee na lawlaaka yaa faraxatana Mamadou nee na lawlaaka yaa faraxatana suñu góor gi nee na lawlaaka yaa faraxatana Mamadou nee na lawlaaka yaa faraxatana Tijaani naquudu fi tariiqi zil axyaar. Tijaani Mamadou nee na nawartu sunnata nabil Mamadou nee na nawartu sunnata nabil Mamadou nee na nawartu Mamadou nee na nawartu sunnata nabil suñu góor gi nee na nawartu sunnata nabil muxtaar قد زبيل زل أدار يا فراتنا تجاني تجاني نقود في طريق ذو الأحيار.
Tijaani sahibul maqaama alxatmiya walkatmiya barsaqul barasik taajul aarifina wa mumiddihim samsul wilayatil kubra Mawlana Cheikh Tijaani wa radiyallahu an baabul xadarati faridu dahrihi kaamilu sama qutbul wujudi wa ruuhul wujudi Mawlana Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu wa ardaahu wa radiyallahu aydan an maahil kufar alladi haqqaqa wantasara wa nawwara al-islaama wa hadaana ila subulil xayri Mawlana Mamadou Diouf Alpha Mbari. Wa nusallimu alaykum jami'an wa nasta'fi bis-sawti kama anna alladhina ghadaru huna halan bil adkar jazabuni hatta kada sawti an yatamassaqa, sawti kada an yatamassaqa, lidha astaghfikum bidhalika wa nurahhibu bikum wa naqulu lakum assalamu alaykum wa nastaghfikum bil masaqa allati kabatumuha وشققتم مراحل كثيرة طويلة للغاية لحضور هذه البقعة المباركة الكريمة التي أقمناها كل سنة في هذه البقعة، وهي ليلة الختمية، ليلة الختمية لصاحب المقام الختمية مولانا Cheikh Seydi Hadji Omar Ndao, Mawlana Cheikh Tidiane. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, ziyaara leen, baalu leen àq, di leen jéggalu ci baat bi. Xam naa ne ñi doon siikar ñoo xaw a xotti sama baat bi. Waaw, parce que gëj nañ koo def lool nag. Waaye dañuy ñëw ci xasida sëriñ bi nga xamante ni mursiduna wa qaiduna ila hadratil haqq samdani, Mawlana Mamadou Diouf, moom mi nga xamante ni moo jàpp ci sunu loxo yi, yóbbu ñi ba ci Yàlla, ne ñu ha antum wa rabbukum, Yàlla ngoog, yéen a ngoog. Te képp koo xam ne yóbbu nañ la ci xadara Yàlla bi, yow yaa ci des, liggéey rek xuus moo ci des. Tabaarakallah. Xam naa ñu bañ a guddal. Mu ñëw ci yaa cheikhana yaa mursidal axyaari, samsu duja yaa barzaqul abraari. Laa ilaha illa Allah. Yaa cheikhana, yow sunu sëriñ, sëriñ bi nga xam ne cheikhun bi jamihi maratib yi, maratib yëpp Cheikhu Tidiane moo ci toog, jamii al maratib. Kon cheikhu kaamil la ci bépp fànn boo ñëw, Cheikhu Tidiane sëriñ la ci, waaye Cheikhu Tidiane baxru la ci. Yaa mursidal axyaar yi, yow mi nga xam ne ñi nga xuus ne xamante ni xuus nañ ba yegg ci Yàlla, ba nga xam ne Yàlla moo leen tànnal boppam, Cheikhu Tidiane moo leen ci gindi ci biir xadara Yàlla bi. Kon kenn du Cheikhu Tidiane, waaye kenn du Mawlana Mamadou Diouf. Tabaarakallah, borom xasida bu neex bi. Cheikhu Tidiane mi nga xam te ni samsu duja mooy jantu lëndëm, jantab lëndëm mooy Cheikhu Tidiane. Cheikhu Tidiane moo ñëw fekk xol yi lëndëm, mu ne ñu xam ngeen lu ngeen koy raxase? Maawul xëy bi. Maawul xëy bi boobu nag foog ñu tijjil la. Xam nga robinet bu tijjee ñu tëj ko ak xomp, foog nga am koo xam ne mooy faatihi li maa uxliq, mu tijjil la maawul xëy bi mën a sotteeku ci sa xol bi. Ku bëgg a xam faatihi li maa uxliq boobu, ñëwal ci Mawlana Mamadou Diouf, mu tijjil la li tëju ci yow. Kenn ku nekk am na lu tëju ci yow loo xamante ni suñ ko tijjee rek nga jàkkaarloog xadaratul xaq, muy xadara Yàlla bi. Moom mooy ki nga xamante ni jant bi nga xam ne dafa ñëw, li lëndëmoon ci sunu xol yi mu raxas ko ba mu set wecc, taal lamp bi. Kooku mooy samsu duja. Yaa barzaqul abraari, ñi baax ci Yàlla, moom mooy ki nga xamante ni mooy barzaq bi, leer yi nga xamante ni ñooy bàyyeekoo ci xadara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Cheikhu Tidiane moo koy taataan. Ku naan moo la jox. Wa kullu ma faada wa baraza min xadaratillahi tatalaqaahu zaatu nabii. Wa kullu ma faada wa baraza min xadarati nabii tatalaqaahu zawaatul anbiyaai. Wa kullu ma faada wa baraza min xadaratil anbiyaai tatalaqaahu zaati. Zaati la wax de. Wa minni yatafarraqu ila jamii al xalaa'iq. Ku naan man Seexu Tijaan ci sama mbalka nga naanee. Ku bëgg a xam wax jooju nag, ñëwal ci Mawlana Mamadou Diouf mu xamal la ko. Mu ne maljal wara yaa arifa samdaani nurul huda yaa daafi al fujjaari. Laa ilaha illallah. Nee na Seexu Tijaani mooy maljal wara. Mbindeef yëpp ci Seexu Tijaani la ñuy wéeru. Bu taxutoon nag Seexu Tijaani kenn du ñëw fii ci tànt bi. Bu taxutoon nag Seexu Tijaani tànk yoo séqee bu mën a ñëw fii, wala xel moo mën a xalaatee bay fàttaliku bis bi, wala bët yoo mën a xoolee bay ñëw. Tabaarakallah. Waaye kooku mooy maljal wara. Awalim yëpp, xadara bu nekk lam fay sotteeku ci leer, Seexu Tijaani moo ko fay sotti nga mën a yëngatu. Kon mooy wéeruwaay mbindeef yi. Maljal wara yaa arifa samdaani, ki nga xam te ne aarif la ci Yàlla subhanahu wa taala. Nuurul huda moom mooy leer ak njub gi, leer gi nga xamante ni bu tàkkee ñëpp xol yi leer. Muy Seexu Tijaani, leeram gi moo leeral tànt bi. Waaye leeram gi luy leer moo la leeral, mooy leeru Seexu Tijaani. Seexu Tijaani moom nag soo ko bëggee xam, Seydi Hadji Omar Ndaw nee na: wa kunta waliyan bil fiaali muallaman wa aadamu baynal maai wa tiini ahmadu. Yow Seexu Tijaani, nekkoon nga di waliyu Yàlla, Yàlla tànn la nga nekk waliyu Yàlla, te booba Aadama mu ngi ci diggante ndox ak ban.
Aadama mu ngi ci diggante ndox ak ban, Seexu Tijaani nekk waliyu Yàlla. Loolu nan lañ koy déggee? Loolu naqari naa dégg lool, waaye fokk nga ñëw ñi sekkartil la sa nopp yi nga mën a dégg wax jooju. Ki nga xamante ni miftaahuna yaa xaatimal asbaaqi man wirduhu yumattirul anwaari. Seexu Tijaani mooy misbaahuna, miftaahuna. Wax naa la ko léegi, lépp lu tëju Seexu Tijaani moo koy tijji. Bu tijjiwul doo dugg. Seexu Tijaani moo yore caabi ji de. Magasin bu mënta kaa doon ci magasin Yàlla yi laa wax nag, Seexu Tijaani moo yor caabi ji nga xamante ni moo koy tijji. Moom mi nga xamante ni ñi jiitu woon ci ñu baax ñoom ñëpp, Seexu Tijaani moom moo leen kaste. Waaw, tabaarakallah. Seexu Tijaani moomu ku am moo la jox. Kon xam naa ñu bañ a guddal, temps bi moo ko mayewul, waaye konoon dinañ gën a firi xasiida bi ba mu jeex tàkk. Xasiida bi nga xamante ni ñu ngi ko def ci 17 bayit, tagg ci Seexu Tijaani, muy Mawlaana Mamadou Diouf mii moo ko tagg Seexu Tijaani. Yàlla na Yàlla yàggal ko fi, may ko wér ak kàttan. Xam naa baat bi moo dee nag, ñu ngi jéggalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.